Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Sunu kàddu gi, képp ku koy dégg, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar. Sànq dey dama doon gëstu ci internet bi, dugg ci Facebook, waaye ma daje faak vidéo boo xam ni moo tax may def vocal bi. Vidéo bi benn mbokk la boo xam ni jëmmam day ak melokaanam day melokaanu jullit la. Te it la muy wax, ku ko dégg danga xam ne kii am na lum jot a jàng ci alquran, danga xam ni it am na lum jot a jàng ci diine. Waaye nag la mu wax moo doy waar lool, ndax dafa wax ni Yàlla moo wax ci alquran ni: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Nee na Yàlla wax ni man de yebaluma benn yonent lu dul ci lamiñu aw nitam. Mu ni nag Sénégal fii, moom mooy wax de, mu ni Sénégal fii 14 millions sénégalais lañ. Nee na 13 millions 500 yépp boo ko xooloon wolof la ñuy làkk. Kon ñun li ñuy def daanaka ñu ngi wor Yàlla sun borom, ndax ñun dégguñu arab, te bu ñuy julli arab la ñuy wax ba julli gi di jeex xamuñ ci dara. Kon nee na ñu ngi wor sun borom. Moom nag mu ni day julli jullik wolof ngir wan ko jullit ñi, mu baaxee leen ko. Wax na ci biiri waxam, nee na foog na ni moo ko njëkk a def ci àdduna bi. Man ma ni waawaaw, moo ko njëkk a def ci àdduna bi. Waaye nag su yeggale woon aaya bi, dana xam ni li muy def Yàlla dal na ci kawam moom, ndax Yàlla dafa wax ci aaya ba ni: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu allahu man yashaau wa yahdi man yashaau wa huwa al azizu al hakim. Loolu de la Yàlla wax. Daf ni yebaluma benn yonent lu dul ci lamiñu aw nitam ngir mu leeral leen la ma ko yónnee ci yéen. Waaye nag Yàlla mu ni Yàlla de mooy sànk nag ku ko neex, waaye mooy jubal ku ko neex. Mbokk mi di def vidéo bi, xaw ma ndax dina jot vocal bi am déet, waaye na xam ni li muy def de na ci wattandiku bala moo bokk ci ñu Yàlla sànk. Dafa dese dégg wax ji nag, ndax Yàlla bi muy wax loolu waxul ni dama ko yebal ci làkkuk ca ñama ko yónnee, waaye dafa wax ni ca làkkuk aw nitam. Masalan ñu jël exemple ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku Yàlla ci ñépp la ko yónnee, ndax Yàlla nee na ko: qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yàlla nee na ko waxal yéen nit ñi, man day ndawal Yàlla laa bu jëm ci yéen ñépp. Yàlla waxaat ni: tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nadira. Kon yonent bi ci ñépp la ko Yàlla yónni. Yàlla waxaat ni: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira walakinna akthara annaasi laa yaalamuun. Yàlla mu ni yebaluma la yow Muhammad lu dul ci mboolem nit ñi ñépp, nga di leen bégal ak di leen xupp, waaye nag ñi ëpp ci nit ñi xamuñ. Mbokk mi di def vidéo bi nag dese naa xam aaya bi, dese naa xam danger bi nekk ci li muy def, ndax Yàlla daf ne ko illa bi lisaani qawmihi, lu dul ci lamiñu aw nitam. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay nitam ñooy waa Quraysh, fa la bokk, ñooñu ay nitam lañ. Luñ doon wax arab lañ doon wax. Kon Yàlla bu ko yónni ci làkkook arab la ko yónni, waaye Yàlla waxut ni wa ma arsalnaaka illa ila qawmihi. Yàlla waxut ni wa ma arsalna min rasulin illa ila qawmihi. Déedéet, Yàlla waxut ni yónniwuma benn yonent lu dul ci ay nitam, waaye ci làkkuk waa nitam. Maanaam moom fi mu bokk làkk googee lay wax. Yonent bi nag bu ay mbokkam waa këram wa ay nitam buñ nekkee arab, Yàlla bu ko yebal làkkuk arab lay wax, waaye du ko yebal mu wax beneen làkk bàyyi fi làkkuk waa këram. Ci làkkuk arab ci lay wax, mu jëm ci mboolem ñépp nag.
Te loolu danga ciy déggee ni li tax Yàlla def ko mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam day woo mboolem ñi ko Yàlla yónni ñépp nu jàpp ci benn téere muy Alquraanul Karim, ñépp ñëw tënku ci. Jàpp benn kaddu muy kaddu Borom bi tabaraka wa taala, ñépp tënku ci, muy benn làkk, ñépp bokk ko, di ca jëfandikoo, di ca defaree seen diine, di ca régler seeni mbiri àdduna ak seeni mbiri ëllëg yowmal qiyaamati. Loolu la de. Waaye nag li mbokk mi di def, na ñépp bàyyi xel ne loolu mi ngi def loo xam ne danger bu mag mi ngi ci, ndax mi ngi réeral doomu aadama yi, mi ngi def loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësu koo def, xalaatu ko. Saxaaba yi dund nañ fi ba génn àdduna, mësuñ koo def, xalaatu ko. Comme ni mu ko waxee rek, mooy ki ko njëkk a def ci àdduna. Te képp ku jóg nag ngir saboote ak ngir wax lu dul dëgg ci diina Yàlla ji ak alquraanam ji, yaa ngi ci loo xam ni boo wàññi ko wut mën na laa dugal ci mero Borom bi tabaraka wa taala. May wax mbokk mi nag, melokaanam nag ak kàddoom melokaanub jullit la lool. Kàddu yi it wax dëgg Yàlla ku ko dégg xam ni kii am na lum jot a jàng ci alquran, am na lum jot a xam ci diine. Mbokk jullit la. Kon maa ngi koy dénk comme ni may dénkee sama bopp, mooy ñu ragal Yàlla ci kàddoom yi, mooy ñu ragal Yàlla ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy ñu ragal Yàlla ci diineem ji ak ni mu ko tënkee. Ni ko Yàlla deferee noonu la, baax na noonu. Yàlla dafa waxoon ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla ne woon na bés ni ki tey, mooy keroog ba yonent bi di tàggatoo ca aj ga, mu ni bés ni ki tey ci laa matal diina ji sëkk ba mu mat sëkk, tëj naa bunt yépp, nim mel gërëm naa ko, bëgg naa ko, jeex na takk. Buñ demee ba jamono lu ëpp 1000 at ak nangam, beneen waay jóg ci réew mii di Sénégal ni julli gi dañ ko war a def ci sunuy làkki bopp, séeréer yi làkk seen làkkuk bopp, pël yi làkk seen làkkuk bopp, joolaa yi làkk seen làkkuk bopp, wala fii kazalika. Loolu day indi ak réeroo gu metti lool ci diinay sunu borom ji, te Yàlla defewu ko noonu. Yàlla genn kaddu la, genn kaddu la gërëm, muy kadduk alquraanul karim, na ci ñépp tënku. Kadduk Rasulullah it Yàlla gërëm ko, na ci ñépp tënku. Lu dul alquraan ak xadiis, leneen lu waay di jëf lu juyoog ñaar yi, yaa ngi ci ak ndëngte. Kon nañu ànd ñun ñépp ragal Yàlla ci ay kàddoom, ragal Yàlla ci diineem ji, nañu ko bàyyi ni ko Yàlla gërëmee, nañu ko fi bàyyi ni ko sunu borom tabaraka wa taala gërëmee ak ni mu ko bëggee. Mbokkum jullit boobu na ragal Yàlla. Noonu laa ko koy dénkee comme ni ma koy dénkee sama bopp. Lu ko mooy lu nekk la Yàlla mujjee aaya ba dana ko dal, ndax Yàlla mooy sànk ku ko neex, waaye mooy jubal ku ko neex. Waaye nag ku góorgóorlu sun borom jubal la. Ku góorgóorlu, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ku góorgóorlu ngir bëgg njub, Yàlla dana la jubal. Kon nañu góorgóorlu jéem a tënku fi nu Yàlla tënk te bañ faa jóge. Nit ki nag ki am yar mooy fi ñu la dëj nga dëju fa te bañ faa jóg. Waaye ñëw ba jamonoy tey nga naan diine ji dafa waroon nekk làkki wolof wala yu mel noonu, di ko fësal ak di ko leeral naan maa ngi koy baaxee jullit ñi. Déedéet, bëgguñu loolu. Loolu moom bul ñu ko baaxee mukk. Ñun ki ñuy déglu mooy ki ñuy wax alquran ju wér ak xadiisu rasulullahi ju wér, ak ki ñuy teg fa yonent bi tegu woon tànkam. Waaye ku ñëw bëgg a indi lu bees naan maa ko fi njëkk a def, maa ngi koy baaxee jullit ñi, bëgguñ. Bépp jullit na dégg loolu te xam ni lu dul li Yàlla wax ak li rasulullahi wax ay ndëngte la. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala tënk ci siraatal mustaqim ba keroog ñuy dajeek moom. Yal na Yàlla gindi bépp jullit bu nar a réer. Yal na Yàlla gindi bépp jullit bu nar a réer. Yal nañu Yàlla wan dëgg muy dëgg te wërsëgal ñu ñu topp ko. Yal nañu Yàlla wan neen muy ak neen mu wërsëgal ñu ñu wattandiku ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.